Baabul waqfi lii moo di buntub taxaw. Maanaam boo dee taxawee ci baat day am àtte boo xam ne wuuteeg bu fekkee taxawoo ca. Ñu wax nag noo cay taxawee kon ci baat. Yuqafu def na taxaw xalal mën naa wooni ci lu ñu tanwin al marxooxi lat lu ñu rafaa wal majrooy ak lat luñ jar bi xasfil xarakati ci asaf maska ga wa tanwin ak tanwin ga. Nee na bu fekkee baat dañ ko tanwin, tanwin dëgg nag mooy ànd ja ngay jàngale ci mujj baat kenn du ko bind. Dañu faral di maas baat boobu yaari maas ka nag, waaye ànd ja ngay jàngale te nekk fa moom la ñuy woowee tanwin. Léegi nag nee na boo dee taxawee ci baat tamit ci barabu rafaa mbaa ci barabu jar te fekk nag mu tanwinoon, da ngay dindi ànd ja dindi maska ga. La neexee kon ngir yombal nga da ngay dindi yaari maska yëpp kon ngir yombal rek ci waxin, waaye ànd ja rek ci ngay jàngale moom ngay dindi ak maska ga fa nekk. Su ko defee daal def foofa maska néeg nag. Naxu jaa a dikk na zaydun zayd, boo ci taxaw da ngay wax jaa zayd. Wa marartu romb naa bi zaydin ci zayd, ba da ngay wax marartu bi zayd, xam ne dun la woon muy du ànd nga dindi ànd ji dindi du ji dal fi def maska ak néeg bi sukkoon. Fii itam din la woon di ànd nga dindi ànd dindi di muy maska gi def fi àdd rek nag muy maska nekk. Loolu nag barabu rafaa bi la ak barabu jar bi, barabu nasab nag moom lay bëgg wax. Waxalal mu naw woni daañu taxawee ci lu ñu tanwin al mansuubi lat luñ nasab bi ibdaali tanwini ci weccee tanwin nga alifan mu di alif. Xanaa bu fekkee dañ koo tanwin nag te fekk muy barabu nasab nag moom da ngay weccee woon jëm masque nga fa nekkoon ki bu dee say dan da aji moom doo ko dindi, ànd ba nga xam ne moom nga daan jàngaale nag te doo ko fa bind moom ngay dindi weccee ko alif nag. Naxu ra'aytu zaydan nga ne ra'aytu zayda, saydaare nga xam da ànd la woon nga din daje moom dindi woo ko muy masque gi, waaye ànd ji nag moom nga dindi weccee ko alif. Su fekkee ne nag mujj ga dafa nekk ak masque, mën naa nekk masque ak dammatu damm muy masque ak longo ci kaw, wala masque ak fata muy masque ci kaw, wala masque ak kasara muy masque ci suuf, nga xam ne kon mas na nii rek waaye taxul nag mu tanwin. Su boobaa kon da ngay dagg masque ga fa nekk dal fay def masque ak néeg rek. Ni ki jaa ar rajulu boo ko bëggoon a taxaw da ngay wax jaa ar rajul. Ra'aytu rajula soo ci bëggee taxaw da ngay wax ra'aytu rajul. Marartu bir rajuli boo ci bëggee taxaw da ngay wax marartu bir rajul. Waaw, kon jàppal ne loo xam daa masque moo xam daa nekk marfo mbaa mansuub mbaa majruur waaye tanwiinut, boo cay taxaw da ngay dindi rek masque ga dal koy masque ni dal cay taxawee. Loolu nag dañ ko fonk ba nga xam ne ñàkk ko def ab yàq lañ koy jàppe ñoom. Maanaam ba seen njàngin moom, maanaam nga taxaw ci baat maas ko bañ caa jox bañ ko wax àtte taxaw fi mu toll ab yàq lañ ko jàppe ñoom. Ak saalika naka noonu dul def na weccee noonu isan alifan muy alif fi waqf ci waqaf ga. Maanaam isan bi firi kon ba tey nee na buñ ci dee taxaw dañu wëlbati noon gi muy alif. Moo tax sax mujj way léeg nga gis isa joo xam ne isan boobee la woon, waaye dañ caa taxawee ci mujj way nag daal wëlbati noon nga muy alif. Wa kasaalika naka noonu noonu tawkiir ga alxafiifatu ngay aji woyof. Maanaam noonu tawkiit day yaar, dafa am goo xam ne woyof mooy gi nga xam ne sàddawuñu ko, mel ne uxrujan génnal, udxulan dugal, unduran xoolal, kooku mooy woyof. Dafa am na gu dëgër moom mel ne unduran na, udxulan na, uxrujan na. Mën nag noonu tawkiit gi nga xam ne dafa woyof moom boo ci dee taxawee danga koy wëlbati muy alif. Moo tax sax ngay gis ci mujj way yi ñuy daaneele fa'lama na nga xam, fantabiha na nga yeewu, fal ta'lama na nga xam, fal tasmaa na nga dégg, yu mel noonu day bari lool ci mujj way yi. Yooyu yëpp nag dafa nekkan noonu woyof, dafa nekkan fa'laman wala mel ne fantabihan ak fal ta'laman na nga xam ak fal tasmaan na nga dégg, waaye buñ cay taxawee kon Day wëlbati noonu woyof googee mu soppi ko alif, loolu waral loolu. Misaale ko it naxwu la nasfaxaan, mel ne ki ci alquran la nasfaxaan giñ naa ne dana nu fiq, fiq muy xëcc muy ñoddi. Kooku la nasfaxaan alif yi dañ ko bind noonu rek, waaye ak noonu la woon. Alquran moom dañuy seet na nga xam ne boo ci dee taxawee noonu lañ koy binde, ñu binde ko noona. Moo tax mu teg ci sax nee ne wa yuktab na def na leen binde kadaalika naka noonee. Li tax mu ne wa yuktab na def na leen binde def ko muy mbooloo, da koo delloo ci loolee nga tanwin ci waxtu nasab wa. Xam nga dana nga wëlbati tanwin nga muy alif, ni ki ra'aytu zaydan nga ne ra'aytu zayda, kooku benn la. Boo ci dollee noonu idan, mu ne mooy tam boo ci taxawee da nga koy def isa, day doon ñaar. Soo ci dollee noonu tookit goo xam dafa woyof ba noppi topp fataa, mel ni ki nekk ci la nasfaxan, xam ne ko boo ci doon taxaw la nasfaxaa ngay wax. Waaw, yooyu li wax naa boo leen di bind itam noonu nga leen di bindee, na alif nga leen di bindee daal la wax. Yemu ci teg nag ci yax bi ne wa rahmatun ba tey daañu binde rahmatun bil haa ci alkubeer bil haa. Am na yenn yax yoo xam daa mel nañ koy tëb, waaye borom saraa bi neen daa bëgg a wax ne mufrad mbaa jamu buñ ko jigéenalee taayu taani si lisim te maas la ko jëkk, moo xam maas ga daa wóor mel ni gi nekk ci xaa'imatun wala shajaratun, wala muy maas koo xam ne ca dëgg-dëgg sax maasul waaye ci nattala bi moom maas na, mel ni bu nekk ci zakatun wala salaatun ba ci tawraatun. Nee na yëpp boo ko dee bind na nga ko bindee xaay alkubeer, ndax boo ci dee taxaw da nga cee taxawee xaay alkubeer, moo tax loolu moo tax ko ñu ko bindee xaa googu. Ndax bu dee taa bi nga xam ne jigéenal taxu koo ñëw, mel ne taa bi nekk ci at taa bootu bi firi gaal, nga xam ne moom daa bokk ci baat bi rek, wala baytun bi nga xam ne mooy firi aw ab néeg wala aw bayt, nga xam ne moom itam taa boobu moom daa bokk ci baat ba rek. Ah, kooku nee na boo ko dee bind doo ko bindee alkubeer, ndax boo ci doon taxawee doo ci taxawee alkubeer moo tax. Niki at taabootu boo ci doon taxaw da ngay wax at taaboot, mu ne baytun boo ci doon taxaw da ngay wax bayt. Kon daal taa boo xam nañ ko indi ngir jigéenal moom boo ko dee bind da nga koy bindee alkubeer, ndax buñ cee taxaw dañ cee taxawee alkubeer. Taa boo xam ne andiwuñ ko fa ngir jigéenal nag dafaa ñëw ngir bokk ci baat ba ci cosaan nag moom da nga koy bindee taa noonu rek. Wa yuqafu def na taxawee xalal man xoosi ci man xoos al munawwani bari buñ tanwin fi rafi ci rafaaga wal jarri ak jarga bi xadfi yaayi ci asaf yaaxam nga. Man xoos mooy lu ràgg yaa, bu fekkee taaruwul laafut nga xam ne kon dafa tanwin, kon da nga dëgg yaa ba noppi nag maas la ko njëkk maas ko nekk. Waaye fi mu tolloogu nag mooy ci barabu rafaa, barabu jar, barabu nasab àtte boppam la yam moom, barabu nasab àtte boppam la yam. Naxu jaa dikk na qaadin aji àtte, nga foofu mooy barabu rafaa, qaadin moo faahil jaa lu mu rafaawe daamalat la ci yaa ñu asaf. Wa maratu romb naa bi qaadin ci aji àtte, moom it noonu la mooy barabu jar bi. Boo ci dee taxaw da ngay wax rek jaa qaad wa maratu bi xaad, xam ne kon ngay asaf yaa ji ba noppi maas la ko njëkk maas ko nekk. Boo joosu na dagan isbaatuha saxal yaaja, foofu rek ngay taxaw. Maanaam bu la neexee boo ci wax boo ci taxaw nga bàyyi ci yaaja bañ koo dagg, taxawee ci yaaja, niki nga ne jaa qaadi yi ak marartu bi xaadi yi, lu neexee def noonu saxal ci yaaja. Mu des na bérébu nasab, mu ne wa fi nas bi bu dee ci nasab ga da nga cay taxawee bi ibdaali tanwin ci weccee tanwin nga alifan muy alif. Waaw, maanaam li nga xam dafa nekk man xoos te tanwin, bu dee barabu nasab moom day mel ne bu doon toon man xoos da nga cay bàyyi alif ga te taxawee ca, wala ngay wecci ànd jawal maanaam muy alif, da nga daan def ci leneen lu nasab te tanwin rek. Waaw, ñooy moom. Naxu raaytu gis naa xaadiyan ajaate, noonu la woon. Ànd ji ngay dégg nag moom ngay bàyyi soppi ko alif ne raaytu xaadiya. Waaw, jàppal ne kon bu dee bérébu nasab jëmmi maas ko moom doo ko dindi, ndax xam nga xaadiyan ya ànd la, yow wét na ànd ji rek muy alif moom nga ne raaytu xaadiya. Kon nag wax loo xam dafa nekk man xoos te muy ci barabu nasab, boo ci dee taxaw Masque ga moom fa nga koy bàyyi, ànd ja ngay daan jàngale te nekk fa nag moom nga wëlbati muy alif. Bu ko defee nag ra'aytu xaadiyan nga ne ra'aytu xaadiya. Wa in kaana dem nekk na xayra mun na woon ndi lu ñu tanwin nag fal afsaxu kon la gën a rafet al waqfu mooy waqaf ga xale ci moom bi isbaati yaay ci saxal yaaga. Xam nga dangaa toll ci man xoos fa nga waxan léegi mooy bu dee man xoos mu tanwin taarawut laafut, fi nga toll nag mooy bu taaraa, ndax bu laafee moom booy taxaw baat ba ca topp ngay taxaw, maanaam baat bu mu laaf ngay taxaw li ci ëpp. Waaye li muy wax nag moom mooy dafa taara rek ba yaaja nekk fa, kon la gën a rafet mooy nga bàyyi fa yaaja taxawee ci yaaja bañ koo maas, niki naxu jaa al qaadi, jaa al qaadi ak wa marartu bil qaadi, bàyyi ci yaaja taxawet noonu moo gën a rafet. Waaye yootu na dagan nag xasuufa asaf yaaja. Ba tey nag bu la neexee ne jaa al qaad ak marartu bil qaad, mooy dagg yaay li ko njëkk nga maas ko maas ak sukoon. Loolu nag mooy barabu rafaa ci jaa al qaadi ak marartu bil qaadi mooy barabu jar bi. Wa in kaana ndem nekk na man sooban di lu ñu nasab fa bil isbaati kon nekk na ci saxal yaaja laa xayra waxuma lu muy saxal yaaja. Waaw, nee na bu fekkee de boobu nasab moom faaw da nga fay bàyyi yaaja moom. Niki ra'aytul qaadiya boo ci bëggee taxaw da nga wax ra'aytul qaadi bàyyi fa yaaja ba nag bañ koo maas. Ba tey des na jokk alif sax bu dee way taxawee ci ne ra'aytul qaadiya, loolu des na koy def ba tey. Wa yuqafu def na waxe fa def na taxawee xalaamaa ci loo xam ne fii nekk na ci moom taawu ta andi ci taawu njigéenal. Maanaam boo bëggee taxaw ci lu am taawu njigéenal am na teqale, déggal ñu waxal la ko benn benn. Fa in kaanat ndem nekk na moom taaja saakinatan di aji sukkoon lam tuxayyar kon def ko soppi. Maanaam bu fekkee taayu taanis dafa sukkoonoon naka jekk mën nga cee taxawee kon naxu xaamat mel ne xaamat, mel ne xaamat att bi taawu taanis la dafa sukkoon kon mën nga ci taxawee rek moom doo ko soppi. Mel ne ka daxalat wa xarajat wa rakaxat wa sajadat wa kabarat wa sallamat soppiwut att ja. Wa in kaanat dem nekk na mutaxarrikatan di aji maas nag ñu seet. Fa in kaanat dem nekk na fii jamin ci jamhu naxwal muslimaati mel ni al muslimaat fal afsaxu la gën a rafet al waqfu mooy waqafe ga bittaayu ca taaga. Nee bu fekkee ne taajooje dafa maas ñu seet ba xam daa nekk ci jamhu mbaa ci mufrad. Bu fekkee daa nekk ci jamhu moom la gën mooy nga bàyyi ca taaja te maas ko maas ka nekk, niki al muslimaatu wala al muslimaata wala al muslimaati, yow boo ci taxaw rek nga ne al muslimaat. Niki naxwu nakaxtul muslimaatil moominaat, moominaat joojee moominaati la woon, ba mu cee taxawee rek da koo soppi sukkoon, kooku de ci jamhu ji, loolu nag loolu gën a rafet. Bu baax doxum leen ci ñoom yàq fi dana ca taxawee bil xaayi ci xaa. Am na ñuy soppi nag taaja muy alsaqir ñu maas ko maas ko nekk, waaye loolu moom bëriwut. Niki nga ne al muslima da nga cee taxaw ne al muslima wala al mu'mina wala al qaanita wala at taiba, loolu nag bëriwut. Wa in kaanat ndem nekk na fii mufradin ci mufrad fal afsaxu la gën a rafet al waqfu mooy taxawee ga bil xaayi ci xaaga. Maanaam bu nekkee jam ak bu nekkee mufrad dañoo wute. Bu dee mufrad moom la gën mooy nga dagg ñaari tomb ñi def fa al saqir jël maas maas ka nekk, maanaam da nga dagg ñaari tomb ñi su ko defee nag bàyyi fa al saqir maas ko maas ka nekk. Naxu rahmatin mel ne rahmatin wa shajaratin ak shajaratin, li gën mooy nga ne rahma shajara, rahma shajara moo gën rahmat shajarat. Teew nag ba baax doom leen ci ñoom yàq fa lay taxawee bi taayi ca taaga, ne ñenn ñi moom bu dee mufrad du tee dañ ciy taxawee taa, dañuy wax rahmat ak shajarat, waaye ndegam mufrad la daal moom rahma shajara moo gën rahmat shajarat. Bu doon jam nag moom nga ne muslimaat wala muminaat wala taibaat moo gën nga naa muslima taiba qaanita, kon dañoo safaanoo ñoom ñaar. Waxat xara a jàng na bi ci loolu baxdu sabxa leen juróom, baxdu sabaxati leen juróom-ñaari jàngkat yi fi xawli taala ci wax Yàlla ji mu ne inna rahmatallahi naka yërmande Yàlla qaribun aji jege la minal muhsinina ci way rafetal ñi. Mu ne ñenn ñi sax buñ dee taxaw ci raxmat jooju, xam nga raxmata jooju moom du taxawukaay, waaye nag bu fekkee sa kàddu dem na ba taxawee fa te mën laa jàll moom kon nga cay taxaw. Mu ne am na ñoo xam ne fay taxaw dañ koy soppi taa, dañ ko soppi al saqir, dañuy wax inna rahmat bañ wax inna rahma. Mu ne am nañu def noonu ci alquran, te gis nga kooku mufrad la. Foofu la Mutamimatul Ajromiya yem. Képp koo xam ne déglu nga band yi loo ci jëriñu lu mu néew néew rek nga ñaanal ki nga xam ne moo ko doon jéem a dajale, ko doon def njëgal ak taalibe.
Ak mujj rafet faw àdduna ak alaxira, te Yàlla boole ko ko ak mboolem murid yi ak mboolem jullit yi bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.